Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey wàllu constitution bi. Yéen kaay bi di Walf Quotidien, révision constitutionnelle tàmbale na jur coow lu rëy, xëccoo gi takarnaase lool ci diggante waa coalition Diomaye Président ak waa PASTEF. Démb nag Mimi Touré ak ñam ca fegool ci coalition Diomaye Président xamle ne ñoom seen xalaat la, ndax njureef la yoo xamante jotoon nañ ko waxtaanee ci dialogue national bi fi jotoon a jaar laataa ñu koy teg ci tabal ji. Te lépp lu jëm ci wàllu dialogue, Pastef daanaka dañ cee àndutoon, ba tax na tey jii duñu seetaan mukk ñuy bëgg a langaamu ci yooyu le coppite bëgg ko jëmmal ci Assemblée nationale. Mimi Touré moo ni waxee. Yéen kaabi di Les Échos ne wax ji mooy proposition de loi bi Doudou Wade mi jiite woon groupe parlementaire PDS ci jamono xamle ne war ñu jëfandikoo institution yi ci lu anam yu dëppoo ak yoon, bëgg cee gàllankoor réewum Sénégal. Abdou Mbow ne mbir yi daanaka sabotage lay nuróol ak jaay doole. Point Actu di ñu dégtal itamit jafe-jafe Parti socialiste PS, daanaka diggante ga ñagas na lool ci waxtu wile, diggante ki nga xamante ne ay farando Aminata Mbengue Ndiaye ak farando ki nga xamante mooy Serigne Mbaye Thiam ba ci Alioune Ndoye, ñoom ñett ñi le kenn ku ne ak camp ba nga féete, jàmmarloo ga takarnaase woon lool ca Parti socialiste. Dañoo mujjee sax dàq googu lépp ndaje wàccaayu congrès. Réew mi Quotidien foo ko natt weesu na ko, xaajaloo am na ci Parti socialiste, kaddu ga doonatul benn, jaaratuñu taal ay assemblée générale gañ ci waroon a amal, mujjee nañ ko dakkal ndax diggante gu métte métti am ñuñ ca jot a teg loxo sax. Doxalin gi ni mel nag, Aminata Mbengue Ndiaye jot ko ñaawlu, faw yoon am ci yoon. Mu ngi ci yéen kabi di Réew mi Quotidien. Vox Populi ne kenn xàmmeetuloon démb siège bu Parti socialiste, dafa faf sax soppaliku toolu xare ndax jàmmarloo gu métte métti ci diggante ay farando Serigne Mbaye Thiam ak farando Aminata Mbengue Ndiaye ba ci Alioune Ndoye. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Source A desandek ñun ci wàllu politique, di ñu dégtal ñi nga xamante ne daanaka coow li juddu ci coalition Diomaye Président, am na fay responsable yu ñaawlu saay bu ñu ñëwee ci seen ndaje duñ leen delloo seen paas. Loole nag la ñu gis ne jaaduwul, ba tax na Bassirou Dieng, kenn ci responsable coalition Diomaye Président, xamle ne bépp leader coalition bi bu munta amal sa bopp paas ngir ñëw ci ndaje, bu yaboo nga toog sa kër, ndax nekkuñu fi ngir seddoo alalu réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci Source A. Yéen kabi di L'Observateur xëy duñu dégtal li nga xamante ne mooy wàllu koom ak mission bu FMI, moom la ñuy séntu tey ci Ndakaaru, ban jeexital lay am ngir joyanti koomu Sénégal. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom joxe nañ ci seen xalaat. Docteur Pape Demba Thiam, économiste international, wax na ci, ba ci docteur Seydou Bokoum, kenn ku ne jàpp ne xëy na waxtaan ga buñ ko tegee ci yoon mun naa jur ngeneel ci réewum Sénégal ngir koom-koom gi mun naa yëkkatikuwaat. Am leneen lu yéen kabi di L'Observateur xëy teer ca port autonome bu Ndakaaru, dañu dégtal consortium jàmbaar goo xamante ne terminal bu Molkat jur na ci ngeneel, ndax ay Sénégalais ñoo jëmmal googule consortium jëm ci jàmbaar. Lañ ca jublu mooy fexe ba Molkat googe doon lu ràññeeku ci continent bu Afrique ci wàllu koom. Yéen kabi L'Observateur ñu fàttali ne googule projet mu ngi ñu war a dikkee lu toll ci 120 milliards, waaye nañu xam ne lépp nag secteur privé bu Sénégal moo ko financé. Mu ngi ci yéen kabi di L'Observateur. Yéen kabi di Critique desandek ñun ci googule secteur privé, am na ci koo xamante ne teg nañ ko loxo boobu léegi di Xadim Ba, xañ ko itamit mu doxi soxlaam, ma nga kaso. Yéen cabinet gannaaw jafe-jafe yi dox diggante mag waa douane jëm ci code douanier bi, loole nag la ñu gis ne gàllankoor nañu bëree bëri, rawatina Xadim Ba moomule. Ñu bari ci askan wi ne jot nañu génne ko kaso bi ngir mu mun a doxi seen doxi soxlaam, mun a toppatoo ay entreprise am. Mu ngi ci yéen bi di Critique. Yéen bi di Las ne njëriñ ga muy amal Sénégal ci wàllu koom ak itamit doxalin, moom Xadim Ba place am du kaso, nañ ko fa jëlee mu delluwaat ci liggéeyal Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Las. Yéen bi di Las ne am na keneen koo xamante mu ngi béy waaram ca fànn gamu féete di Déthié Faye. Déthié Fall, jëwriñ gi ñu dénk wàllu infrastructure, tàmbale na amal jéego yar mag a mag, xam le ne fu mbir yi toll wàccaayu Jeux olympiques yi, te am na ay entreprise yoo xam ba léegi ñu ngi tendefal ca lañ leen dënk ci chantier yi, ba tax na sàkku na ci ñoom ñu baral.
Seen liggéey ngir balaa Sénégal di dalo yooyu lépp ndaje lépp mun a yemb ci chantier yi. Bu ñu sukkandikoo ci Déthié Fall, waa Grand Place du ñu dégtal Forum économique citoyen goo xamante ne plan communal bu développement 2025 jàpp 2029. Assane Kassé joxe ci xalaatam, gis ne lu toll ci 25 milliards mooy di doy ngir moderniser Rufisque Nord, mu gën a méngoog jamono ci wàllu njàng, ci wàllu assainissement, ba ci wàllu état civil ak yeneen ak yeneen. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di yor yor gi xëy duñu dégtal mbirum ASER, kii di Seydou Kane ak Thierno Alassane Sall, Cheikh Diba, ñoom ñetti ñile war nañoo leeral bi de projet. Bu ñu sukkandikoo ci Jean Michel Sène, njiital ASER mi doonoon ganuk Walf TV démb, jot naa taqal rip kii di député Thierno Alassane Sall mi mu ne ci jamono ji faw mu dem ca yoon leeral Seydou Kane mi mu joxoñ baaraamu tuuma ne dafa bëggoon a nasaxal projet gi ni mel, ndax gannaaw bu mu demee ba gisatu ci boppam ca la ko bëggoon a suufel. Mu ngi ci yéene bi di yor yor gi ci xëtam bu njëkk. Libération xëy lu doy waar ak mbirum Ndiaga Seck, ñañ ca jot a jàpp, banque yeeg tailleur ak ñeneen ak ñeneen. Yéene cabinet seen lim, kenn ku ne ma ngay wax naka nga jëflanteeg Ndiaga Seck, ndax téléphone ba wax te bu fii téléphone Ndiaga Seck noppeegul fi lekk ay fan yeneen i mboot mun na ca tukkee. Yema fu ñu jeexalee xeetu yéene kaay yi ci leeru jamono. Mbokk yi, tënk la woon ci xibaar, di leen jaajëfal ci kóolute gi, jaajëfal Mouhamed Khaliba mi ne woon.